Auzu billahi samiin alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddini. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokki jullit yi, mbokki réewu Gàmbi, mbokki askanu àddina yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar yéen ñëpp. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal te boole ñu ci ña koy fekkee ëllëg déwén yu bëree bëri bëri. Ñu ngi ko koy ñaan mu defal ñu ko bi barakati nabi Mustafa, barki Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, tey la bisab ajuma. Ñu ngi leen di ziyaare ñëpp. Mu nekk bis bu ajuma goo xam ne moo mujj ci weeru koor bii nga xam ne ci lañ nekk. Di ci baalu àq nag ñëpp te di baal àq it ñëpp. Képp koo xam ne soppe Cheikh Ibrahim nga rek ak Tijaani, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar te di la baalu àq, di la wax ne ngeen baal ñu àq. Mbokk yi, dafa am benn mbir. Bu njëkk ba dañoo di waxtaan ci melokaanu xam-xam, waaye tey dafa am benn waxtaan bu ndaw buñ bëgg a dugal balaa ñuy wax waxi mbiru xam-xam ci wàllu maye xam-xam bi, ci loo xam ne dafa jëm ci melokaanu weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk ñun ñëpp, te kenn ku ci nekk ci ñun mu nekk loo xam ne yow sa bopp Yàlla moo la ko teggu jëf, maanaam Yàlla moo ko faratal ci yow. Mu bokk ci yi nga xam ne juróomi ponk yi islaam yi ci la bokk. Soo ko bàyyee rek sa islam matut. Dem nañ woor nag ba dem ba mu des ci 10 fan yu mujj yi. 10 fan yu mujj yooyu noonu ci lañ dëxëñ li nga xam ne tey moo jëm ci laylatul qadri. Mbokk yi, nit ñi laylatul qadri nag danañ koy wutal bis ci 10 fan yi, waaye 10 fan yi mujj yi kenn mënu laa wax ne la bisab tey bi moo nekk laylatul qadri, tey la, suba la wala gannaaw suba ci biir 10 fan yi mujj yi. Déedéet. Laylatul qadri bi dañ ko dëxëñ ci 10 fan yi mujj yi. Moo tax ñu bëgg ñun ñëpp ci 10 fan yi mujj yi ñu topp ko ba mu jeex, di ko jaamu Yàlla. Donte it doon nañ jaamu Yàlla ci weeru koor bi, waaye bëgg nañ ci 10 fan yi mujj yi ñu làmbaatu ba daj ko, ndax kenn xamul fan lañ ko dëxëñ ci 10 fan yi mujj yi. Léegoo léegi nag nit ñi di ko wax naan tey la, suba la laylatul qadri wala gannaaw ëllëg la. Déedéet, 10 fan yi mujj yi ci lañ ko dëxëñ, kenn xamu ko. Moo tax Yàlla ni nëbbee tey ismulaayil ahzam ci biir turu Yàlla yi, noonu la jënee tey fi ne guddi laylatul qadri mu dëxañ ko ci biir weeru koor, kenn mënu koo xam. Moo tax nga bëgg ñu, moo tax ñu bëgg nga weer weer wi yépp, rawatina 10 fan yi mujj yi. Mbokki jullit yi, laylatul qadri guddi la goo xam ne benn guddi la rek ci at bi, ci la malaaka yi di wàcc ànd ak Jibril, ñoom ñëpp ñu def benn couvent, ñu def tey fi ni benn sàppe boo xam ne wàcc ci àddina yépp di ñëw tey ànd ak jullit yi nga xam ne ñoo nekk tey di sàbbal Yàlla, di joxe julli yi, di ko jéggalu, di tudd kalimatul xaq te mooy laa ilaha illallah wala beneen siiq boo xam ne mën nga ko tuddee. Mbokki jullit yi, mu nekk guddi goo xam ne képp koo xam ne rëcc na la, dootoo ko mën a amaat lu dul déwén. Te déwén nag xamuñ ndax yow wala man mii di wax wala yow mii digg ndax dina la fa fekk, kenn xamut, Yàlla rek moo xam. Waaye Yàlla ci Yàlla boole yóbbu ñu ci ñun ñëpp ñu bokk ko mën a fekkee. Moo tax jàngi ngeen ko ci saar bi muy ina anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Sëñ bi, loolu mooy laylatul qadri. Guddi googu képp ku ko tardé wala giir guddi googu képp koo xam ne sàggan nga ci ba nekk ci leneen loo xam ne bokkut ak lu dul guddi laylatul qadri, mbokk yi, bu ëllëgee di nga ko rëcc. Ndax maanaam njëriñ gi ci nekk ak am doole gi am doole Ak xewel yi ca nekk, ak njëgal yi ca nekk, faaru bakkaar ba ca nekk, nga tooñ ñu baal la sa diggante ak sa borom la ca nekk, lépp ñu mën la koo jéggal mu xewee ci guddig Laylatul qadri. Mbokk yi, képp koo xam ne nag dangaa sàggan nag ba bis ba mu rëcc la, sëñ bi sàggante mënta weesu loolu. Moo tax Yàlla ci boppam yaa ngi koy dégg mun a inna anzalnaahu, inna ñun Yàlla. Inna boo déggee ñu naan inna ñun Yàlla, tekku ne Yàlla dafa nekk Yàlla ju bëri, déedéet, kenn la. Waaye nag léegoo dinañ inna ñun Yàlla, benn mu nekk loo xam ne fi sifatillaahi la, meloog Yàlla yi, moo tax ñu tudd naan inna ñun Yàlla. Anzalnaahu ñoo wàccee, fii laylatul qadri, ci guddi laylatul qadri ñu ñoo ko la wàccee. Kon mbokk mi, yow mi may dégg, fexeel ba guddi gi bu mu la raw. Mu mel ni dafa am ñu ko doon laaj: wa ma adraka ma laylatul qadri, lan mooy laylatul qadri? Mu ne laylatul qadri, guddi laylatul qadri, xayrun min alfi shahrin, mooy gën junney weer. Mbokk yi, junney weer soo ko doon calculer, moo ngi mel dafa nekk tey 300 years. Mbokk yi, kan moo mën a dund 300 years ci ñun? Kenn, kenn mënu ko dund. Yàlla nag mën na lu ko rëy, lu ko gën a màgg sax ba def ko doomu aadama. Waaye amul kenn ci ñun koo xam ne ku mën a dund la alfa sahri, mooy junney weer. Te junney weer boo ko doon calculer, moo ngi nekk tey 300 at. Ku ko mën a dund? Nee na Yàlla suñu borom nee na loolu moo gën fuuf benn guddi laylatu qadri, xayru min alfi shahrin. Lu tax? Tanazzalul malaikatu wa ruhu. Malaaka yi dañuy wàcc, mbokk yi, dañuy wàcc, kenn ko ci nekk ci ñun fu ñu la fekk nga toog, ñu ànd ak mbokk yi jaamu Yàlla yi di sàbbal ba bët set. Suñ demee ñu am lu ñu yóbbu seen borom ne ko: ha, mbokk yi de ñu ngi la doon sàbbal, ñu ngi la doon bàkk di la kañ. Mbokk yi, loolu kenn ku ci nekk ci ñun war na ko bàyyi xel. Tanazzalu, dina wàcc, malaikatu, malaayika yi, wa ruhu ak ruhu. Ruhu bu ñu ko waxee noonu mooy Jibril, mooy seen njiit, wa ruhu ak Jibril. Waaye lu tax ñu koy def nag? Bi isni rabbihim min kulli amrin, ci lépp loo xam ne dañ leen ko digal, ñoom malaaka yi ci loolu la ñuy nekk. Salaamun hiya hatta matla'il fajri, nekk di ñaanal nit ñi jàmm ak salaam ba fajar gi. Sëñ bi ne loolu ku ko tardé fi ni nii, ban at nga koy amaat? Ndax at boobu dina la fa fekkaat? Mbokk yi, ponk boobu lañ bëggoon a njëkk a waxtaan, mu jëm ci laylatul qadr yi. Beneen bi ci tegu, dafa am juróomi ponk yoo xam ne, waaye dañ ci mos tuuti rek ba beneen yoon bu ñëwee mu ñu mottali ko. Ba ci jiitu bokk na ci ne yéen ñi nga xam ne te yaa may déglu, yow sa bopp, am na loo xam ne kenn mënu la ko defal, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Loolu lañ tuddee farda ayni, mooy faratay jëmm, kenn mënu ko defal kenn. Loolu mooy lan? Mu ne ka ahkaami salaati, ni ki àtte julli. Loolu kenn mënu ko defal kenn. Cheikh Ibrahim At-Tijaani mënu la koo defal, yow mi may seetaan man mënoo ma koo defal. Loolu lañ tuddee àttee julli. Kon su fekkee ne da nga nekk di jullit, nekk jaamu Yàlla, li la war yow sa bopp mooy nga fexe ba xam lan mooy àtte julli. Àtte julli mooy bu julli yàqoo noo koy jangee, boo ne doon julli ba si yaa nga juum, lan moo koy defar. Loolu kenn ku ci nekk ci ñun kenn mënu koo defal kenn. Yow yaay fexe, yow mi may déglu, nga fexe nga dem ba bu ëllëgee bul bokkoo ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen waxoon fas alo ahlal zikri in kuntum laa taxlamoon. Fexe loo bokk ci ñi nga xam ne ñoom dinañuy jóg, ndax mbokk yi, jamono bi kenn du wax ne xawma, déedéet, kenn du wax ne xawma, ndax alquran ji làkk bu nekk tey ñoo ngi ko koy firee. Bu dee joolaa bi firi na, bu dee soose bi firi na, bu dee pël bi firi na, bu dee saraxule bi firi na, bu dee anglais bi firi nañ ko, bu dee ci french bi firi nañ ko, espagnol bi firi na. Sëñ bi, ëllëg suñ kanamu borom duñ am luñ lay. Kenn du toog di wax ne ko Yàlla man xamoon li nga waxoon, déedéet, loolu du lay. Lay kay mooy kay man dama nekkoon ci lu ma neex kay bañ a def, waaye alquran ji nu nekk lañ ko firee. Kon bu ëllëgee amul looy lay. Moo tax am na loo xam ne su fekkee xamula ko, jógal solal sa dàll. Nam la jaralee tey nga nekk di xëy di lijjanti ay millions, mu jaral la nga xëy di lijjanti ay milliards, mu xëy di jaral la nga tey ne nooy fexe tey ba lekk ba naan, noonu la ko sa diine war a ñoree, mbokk yi. Waaye am na ñoo xam ne tey fi ni nii, wallahi boo leen fekkee ñu julli, da ngay foog ne sax xale yi ndaw yi julli lañ. Da nga gis koo xam ne dañ laa raw ci biir julli, biñ la rawee ci biir julli, Da nga ñëw rek fekk imaam fu mu nekk rek nga fekk ko fu mu te doo indi kabaru xarmal. Te mbokk yi, kabar xarmal dafa nekk loo xam ne farata la. Mooy bi nga ñëwee tey fekk imaam ak jëf joo ko mën a mu fekkee muy def, balaa ngay topp ci jëfu imaam ba, yow fexeel ba nga ne nga allahu akbar. Allahu akbar boobu dafa nekk farata. Taxawaayu kabaru xarmal bi dafa nekk farata. Ñenn ñi nag dañuy ñëw rek ne allahu akbar rek, wala ñu fekk imaam fa mu nekk rek ñu fekk ko ci lañ nekk te duñ indi tey li nga xam ne mooy kabar xamar bi doog a dem fekk imaam. Déedéet, dañu ñëw rek fekk imaam. Te balaa ngay dem di fekk imaam, da nga war a yow indi allahu akbar. Allahu akbar boobu noonu dafa ànd ak yéene. Yéene bi lu am solo la ci biir julli, te mbokk yi ñu ci bëri dañ koy sàggane. Soo ñëwee balaa ngay def dara, danga naan allahu, foofu ngay tàbbal yéene gi. Yéene mënoo koo tudd ba pare doo ko kàbbar, soo ko defee julli gi yàqu. Wala it nga kàbbar ba pare doog a yéene, déedéet, ñoom ñaare xànd. Mooy bi ngeen allahu, foofu ngay yéene. Yéene gi nekk loo xam ne lu làmmiñ di tudd la mbokk yi, déedéet, xol bi moo koy fas. Nga ne allahu akbar. Su ko defee loolu lañ tuddee karbaru xamar. Su ko defee yow sa bopp, kabar bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw di taxaw di wax allahu akbar farata la. Kon nooy déggee kenn ko bu fekkee ne kon da nga bonoon a taxaw nga tayu toog, kon julli gi yàqu na. Waaw, su fekkoon ne day da nga mënoon a taxaw julli nga tayu toog di kabar te yaa ko tey, mbokk yi, loolu batala salaatahu, julli gi day yàqu. Beneen bi nga xam ne moo ci tegu te ñu koy sàggane lool, sëñ bi, rukon farata la. Rukon booy mooy téye sa bëtu oom yi, mooy nga téye sa oom yi, loolu dafa nekk farata ci biir julli. Rukon farata la, siggi ci rukon farata la. Waaye am na ñoo xam ne boo leen fekkee ñu sujjóot, mbokk yi, ñu rukon, ngeen baal ma ko, boo leen fekkee ñu rukon, sëñ bi, ji nga rukon bi duñ siggi de, noonu la ñu continuer rek dem wutali sujjóot ba. Loolu soo ko defee sa julli dafay yàq. Ndax lu tax? Rukon farata la, siggi ci rukon yi dafa nekk farata. Waaye léegi-léegi mbokk yi, am na ci ñoo xam ne tayal nañ tayal goo xam ne boo leen fekkee ñu julli, sëñ bi, da nga leen mujj sax xeeb. Moo tax léegi-léegi bëri na koo xam ne dina julli ba pare, julli gi moo lay móolu nan la yàlla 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 nga yàlla nga yàlla nga torox. Wal iyaazu billahi, mbokk yi, nga julli ba pare, julli gi ne la yàlla nga torox, ni nga ma toroxalee ni yàlla na ko yàlla toroxalee, ni nga ma ñàkkalee kersa ni yàlla na ko yàlla ñàkkalee kersa. Su ko defee mbokk yi, loolu kenn ku ci nekk ci ñun dafa war a bàyyi xel ne jaamu yàlla métti na ci kaw boo ko xamut, waaye yomb na it ci loolu boo ko xamee. Mbokk yi, kenn ci ñun tey buñ la tegaloo 1 million dalasi léegi ci table ne la compter ko léegi, sëñ bi, di nga jël sa temps di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mat sëkk, ndax bëggoo dara lu ci manqué. Kon boo demee nag ba jàkkaarloog sa borom, sëñ bi, nga war a bàyyi sa xel lépp, xam ne ki ngay jàkkaarlool, sëñ bi, moom mooy jalla jalaaluhu, moom mooy wa azza kamala. Kooku moo bind asamaan ak suuf, fii sittati ayaami la ko bind, di jàngal doomu aadama yi, di leen wan ne bu ko neexoon moom mu bind ko tey ci 1 minute wala 1 second wala 1 5 second, waaye fii sittati ayaami la ko bind ngir wax doomu aadama yi lépp loo gis rek dafa ànd ak dal ak teey ak def ndànk. Jëmu jooju boo demee ba jàkkaarloo moom, mbokk yi, moo tax boo demee ci benn téere bu ñu tuddee Ibnu Azir, dafay wax ne an tahbadallaha ka annaka tarah fa in lam yakun fa innahu yaraak. Nee na booy jaamu yàlla da nga mel ni ku jàkkaarloog yàlla, mel ni yaa ngi gis yàlla, ndax boo ko gisul jàppal ne moom mu ngi lay gis. Jëmm jooju nag boo demee ba yëkkati sa la ñaar loxo ne allahu akbar, mbokk yi, lépp war a dàqu ci sa diggante ak moom. Xalaatu àddina bi teg ko fële, jël caaxaan bi teg ko fële, xam ne ki nga jàkkaarlool moom mooy mbër mi nga xam ne képp ku ko mës a sóoru daanu nga, te ku mu sóoru it nga daanu. Mooy jalla jalaaluhu di qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokk yi, beneen bi ci tegu ci melokaan li nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënu ko defal kenn, mooy loolu mooy lan? Léegi-léegi mbokk yi nga gis ko xam ne day julli ba pare, julli ba pare rek ndeysaan dem yoonam. Moo tax léegi moo tax nga dem ci sóoro boobu noonu, waylun lil musallina allazina hum an salatihim saawun. Mbokk yi, yàlla ne na waylun, ñëpp a ngi safara. Waylun lil musallina, ñi julli ñëpp a ngi safara. Ha, bu fekkoon ne foofu la yem de, Kon de ñun ñëpp dinañ tiit. Waylun lil musallina, daf ci teg allazina hum an salaatihim saahuna. Mbokk yi, ñi nga xam ne dañuy julli di sàggan seen julli, Yàlla nee na yéen ñëpp ñu ñooñ ñoom ñu ngi biir safara. Kon mbokk yi, boo demee ba jàkkaarloo jàmm Yàlla ji, jëmm Yàlla ji mi xem ni Yàlla, nga war koo jaamu, nga war koo tey jox gëddëm. Léegoo-léeg nga dugg ci jàkk yi, mbokk yi, da ngay xeeb sa bopp. Ponkal mu taxaw di julli, war a def at tumanintu, maanaam dal, muy hokkatoog xasanoog ba liggéey wokku karaw geeg lu nekk mu nekk ci. Mel ni koo xam ne te yow ki nga jàkkaarloo dafa mel ni koo xam ne te yow sa bopp jaralu la dara. Moo tax julli gi léegoo léegi dafay leemu comme siyaada, leemu ba mu baax, dóor la sa jëbi, nee na ni nga ma ñàkkee kersa nii, ni nga ma toroxalee nii, yow yal na la ko Yàlla toroxalee. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ne jëmm joo xam ne nii sëñ bi, mag ñi fi jaar ñëpp dañ ko rafetal ba mën a am maanaam tey fi ne lu baax seen diggante ak seen borom. Bu ëllëgee kenn du am lum lay, yowmal xiyaam lay du fa am. Mbokk yi, kenn du wax ne na xaw ma, ndax boo demee ci Alquran wax na la ko ne na fas aloo, waaye laajteel ahla zikri, ñi nga xam ne ñoo xam, ahla zikri ñi nga xam ne ñooy waaraate, ahla zikri ñi nga xam ne ñoo lay fàttalikul jëm ci sa diggante sa borom, laaj leen. Waaye doo toog ne xaw ma de, déedéet, loolu du lay. Wax naa la ko fi léegi nii ne la kenn ko ci nekk ci ñun tey dégg nga tey Alquran yi ñu firee ko ci lang bu ne, ci kalaamu gu nekk firee nañ ko fa. Bu dee joolaa bi la wax na, bu dee sama mbokki pël yi wax nañ, sama mbokki soose yi, bambara yi, sarakule yi, ñépp kenn ku ci nekk ci ñun tey waxee nag ni nga xam ne ni nga ko déggee tey pour mbokk yi mën a dégg. Kon ëllëg suñ kanamu borom ñun amuñ lu ñu lay. Nañ bàyyi xel Yàlla, nañ bàyyi xel Yàlla te fexe jaamu ko, jaamu gi ni nga xam ne noonu la ko tëralee, jaamu ji nga xam ne tey noonu la ko rëddee ci ñun, nañ ko matalee noonu. Tey kenn ku ci nekk ci ñun tey boo xëyee tey li nga njëkkay def tey mooy boo solee sa daal yaa ngi calculer foo jëlee xaalis. Léegi nag jëmm jooju nga xam ne moo la may ba nga yeewu tey mën a xalaat, mën a toog tey, mën a jóg dem sol daal, sangu ba set, xëy war a dem. Kooku boo demee ba toog dara des pour nga jaamu ko, mbokk yi, jëlal jëmm ji, jëlal xel bi, jëlal ruux gi, jëlal xel bi yépp jébbal ko ko. Waaye déedéet, da ngay gis ponkal moo xam ne tey boo ko fekkee ci jàkka ji, mbokk bi, da ngay bëgg sax rus. Am na ñoo xam ne sàggal la waaye du wut tële. Am na ñoo xam ne bon la waaye du wut tële. Ndax bu fekkee mënoo julli sax, imam bi lay jiite tey sa biir jàkka, def ko mu nekk xudwatu, mu nekk sa royukaay, nga xool ni muy jullee sëñ bi nga mën koo jullee noonu. Am na ci loo xam ne farda ayni la, mbokk yi, kenn mënu ko defal kenn, kenn mënu ko defal kenn ci ñun. Nañ fexe tey ñu jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan ji. Nañ fexe tey ñu bàyyi jaamu Yàlla te wàññi tey caaxaan gi nekk suñ diggante ak suñ borom. Xam nga yowmal xiyaam kenn du tàddal kenn, déedéet, Yàlla du fa wis taayimu kenn. Ñu ni neen ñooy tàddalaate suñ bopp, ñu ni neen. Moo tax loolu sàrt boobu noonu bokk na ci li nga xam ne sëñ bi kenn mënalu ko kenn. Beneen bi ci tegu bokk na ci ni naka siyaam yi ni ki àtte koor, weeru koor bi nga nekk nii tey, da nga war a xam lan mooy faratay weeru koor. Bu yàqoo weeru koor bi noo koy jangee, soo paree ci loolu noo koy defaree, loolu kenn mënu koo xamal kenn, du Cheikh Ibrahim moo leen ko mën a tey fi ne tey maanaam tey gàddul, déedéet. Man mënuma la koo gàddu, yow mënuma ko gàddul, kenn ku ci nekk tey yow sa bopp yaa ko mënal sa bopp. Kon mbokk yi, waxtaanu tey bi du bëri lool, daanaka dañu ñëwoon tuuti rek pour jéem a waxtaan ci loolu rek, waaye ñoo ngi nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp. Maa ngi ziyaare tey waa Amérique, waa France, Italie, Espagne, UK ba ci Sweden, mbokk yi fa nekk yëpp di ma bàyyi xel. Maa ngi leen di ziyaare bu baax te di leen baalu àq bu baax, di leen wax ne seen mbokk la Cheikh Ibrahim At-Tidjani. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.